RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Yeneen yu ko gën moo gën di farata ci moom, waaye gis ay nit rekk di def, yow it nga jóg ni yaa ngi def, doxul. Waaw, doxul nag. Te innama alxiilatu fi tarki alxiyal. Waaw, innama alxiilatu fi tarki alxiyal. Waaw, dañu wax ni pexe may jëriñ mooy ba nga bàyyeeg Yàlla pexeem ba noppi. Waaw, pexe may jëriñ mooy ba nga bàyyeeg Yàlla pexeem ba noppi. Waaye bu la pexeem Yàlla doyatul kay, pexe moo wutati musiba la. Waaw, innama alxiilatu fi tarkil xiyal. Dafa fekk nag xat-xat mënu la ñàkk. Ila man takilu ni. Waaw, ila man takilu ni, yonent bee ko waxoon Yàlla ni ko lu tax nga wàcc ma, koo may bàyyeel la. Waaw, te wàccu ko nag, Yàlla mel noonu, léeg-léeg mu fàttali ci xat-xat. Waaw, waaw, léeg-léeg mu fàttali ci xat-xat. Looloo tax yonent Yàlla Muusaa ni ko soxare nga ma. Waaw, xolam ba tàng jër, wallaay ndeysaan, defar këram ba mu baax, waare ba ñëpp topp ko. Yàlla ni ko kaay ma jox la al alwaax yi nga xam ni ci la atte yi nekk. Mu dëdd rek fa ñu koy joxe alwaax yaak fan ya mu fa am, mu dellu si fekk Yàlla tas këram. Mu jooy ca jooy yu metti ni Yàlla soxare nga ma, waaye fekk na soxarewu ko. Waaw, moo moom alwaax yi, moo moom kër ga. Waaw, moo moom alwaax yi, moo moom kër ga. Lu mu def rek am na lu tax. Waaw, moo tax Cheikh El Hadj Malick, mag ñi dañu ko bëggoon ba lu xew këram rek ñëpp feebar, ñëpp. Waaw, moo tax mu daan wax mag ñi lu ngeen fi wut si, bu fekkee dootul këru Yàlla kay, Yàlla sañ na kër gu ne mu dugg fa def fa coobareem, waaye fii moom sañu ko. Lu ngeen fii def? Parce que dootul këram. Te comme dootul këram, ndax ni ngeen waxee noonu la, mooy bëgg leen Yàlla moom fu ne sañ na faa def dara, waaye fii sañu. Lu fi xew mag ñëpp feebar, ñëpp tëdd. Waaw, ndax rek sopp ko. Waaw, waaye Moussa it ni ko soxore nga ma. Mu ni ko ndax bëgg nga ma won la li sa xeet nara daj fii ba ba àddunay tukki? Mu ni ko waaw. Mu indi film ba, waaw, tegal ko, muy xool li nara xeet ci li nara xew ci xeetam ba ba àddunay tukki. Waaw, mu yëkkat yëkkat yu metti ni ko lii dana dali sama xeet. Mu ni ko waaw. Yépp moo ko moom, lu ko neex def. Waaw, moo tax yonent bi it ni ko koo may bàyyeel nag bi nga ma waccee, koo may bàyyeel? Mu ni ko ma waddaaka rabbuka wa ma qala. Waaw, waaw, ma waddaaka rabbuka wa ma qala. Wallaay sa borom bàyyiwu la, bañu la. Waaw, booba jaaxle na. Moo tax wàll la bu mat a bàyyi xel. Ndax Cheikh sama turandoo am na jamono mag ñi duñu julli mukk te jàng lu ñu ko dog pour Yàlla alak ko. Wallahi.
Te dañ leen koy jox ñu jàng ko ba mokkal ko, bu dog bi àggee ñu ni yal na ko Yàlla alak, yal na ko Yàlla génne dëkk bi, sonnal nañu te gan la fi te xaleel la lëjal nañu. Waaw, ñépp ñaan ko ca kaw. Waaye mujj na kenn mënatu ko ñaan. Mujj na kenn mënatu ko ñaan. Waaw, boo gisee am ñu daan jaaxle lu tax mu tëb tëb gedd ajjuma julli ji ko ci juma, dem na ba bàyyi ko, ndax demoon na ba xam ni ku ko jiite noonam nga. Cheikh àggoon na ci, àggoon na ci mënatul julli ci benn juma, ndax ilimaan ju ñu fal rek noonu nga ko. Waaw, te nag amul sañ-sañu julli ci gannaawu ku ko noonu. Kooku ci xaasiyaam yi la bokk. Waaw, moo taxoon mu ni mag ñi bu leen ma ci topp. Waaw, bu leen ma ci topp, yéen dem leen julli ci gannaaw ilimaan yi. Mag ñi def ko ñaari ajjuma lank ñoom itam. Waaw, ñépp di julli ajjuma ci ëttam, lu ci nit mën. Waaw, ndax boobu ku ko jiite rek noonam nga, te xam na cëram. Waaw, te it am ci ñu ko daan tiitaroo. Waaw, bañ gañu ko bañ di ko tiitaroo, dog ya ñu daan joxe ñuy ñaan di ñaan Yàlla pour mu rëbb ko, di ko tiitaroo. Waaw, muy wax ayyuha almuaridu anna inna iraadaka minna. Waaw, ci sañ-sañam boobu rek Cheikh. Waaw, waaw, ci 18 atam la mat lu góor di mat. Waaw, loola tax. Waaw, bu ñu firee alxuraan mu ni du noonu, da ngeen ci juum. Waaw, mag ñépp nag ni comme gan la fi taamagu lu dul 18 at, lu nu wax mu weddi ko, nañu ko jàngal dog. Waaw, Yàlla ala ko bu mu am 20 at mukk ci kaw suuf. Waaw, waaw, mu dund ba am 80 at, tabarkalla. Dund, dund, dund ba Maodo di taalibeem, dund, dund ba Serigne Babacar Sy di taalibeem. Waaw, dund, dund ba ña ca gànnaar kenn mënu leen tudd di taalibeem. Waaw, waaw. Moo tax at ma ñu tàggoo Serigne Babacar Sy pour wutal daayira statut, mu ni ëpp na dem, ndax lépp lu laal Cheikh kenn du ko wutal statut. Waaw, ëpp na ko, ëpp na ko. L'islam kenn du ko wutal statut. Moo tax Cheikh kenn du wutal dara may statut. Waaw, ca mobilisation générale ba ñii ndaw fekke wuñu ko, waaye ba ñépp solo di ay militaire jëm ca guerre ba, seen yitte yépp mooy wasifa ci biir caserne yi. Waaw, tubaab yépp seeti Serigne Babacar ni ko loo ca xam, mu ne bu ngeen ko teree, bu ngeen ko teree àdduna takk ci seen kaw. Waaw, waaw, caserne boo dem nasiril xaq bil xaq jib. Waaw, waaw. Waaw. Loolu moo tax tabarkalla ah Moo tax Sëriñ Babacar Sy daan na wax ni nee na am na koo xam ni bu gàgganti ko ci mbedd ñu jam ko. Am na loo xam ne soo ko amee, xam ko rek, téye ko rek, jàpp ko rek, bóof ca rek, laaj ko rek.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.